Lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci ay actualité yooyu nag, information dañ koy daal di dooreek ak li nga xam ne moom mooy procureur de la République di Amadou Diouf. Moom nag gis nañ li nga xam ne moom mooy maanaam ministre yi nga xam ne Cour des comptes da leen daal di épinglé ci wàllu li nga xam ne moom mooy rapport Covid 19, xaalis bi nga xam ne ñoom ñu ngi doon ko caxat caxatee seen biir daal di koy séddoo. Ki nga xam ne moom mooy Amadou Diouf nag, moom daal dina ci jël ay matuwaayam. Semaine bii nii, kenn ku nekk ci ministre yooyu noonu di nga jot li nga xam moom mooy sa convocation. Mu nekk loo xam ne mbégte la quand même. Voilà, suñu xaalis nañ mën a xam kan moo
Mbégte parce que nit ñi dañoo xamul instant bi procureur bi. Maanaam fay na dossier bi, suul na dossier bi ba 2024 ci kattan Yàlla.
Loolu?
Procureur de la République. Nañu Sénégalais yi xam nga nañu dem entretien bi Amadou Ba, Ismaïla Madior Fall defoon à la RTS. Nañu dem xooli ko. Xam nga nit ñi Sénégal dañuy gaaw a fàtte trop.
Waaw, loolu am na moom suñu jikko.
Maanaam le procureur day suivre ndigal yi amul ndigal li ndigalu mi ngi koy suivre, maanaam carrément yaakaar ni que moom moo xëy peut-être moom moo gën a yeewu nit ñi, alors que nit ñi ñi ngi koy bàyyi xel à chaque fois. Maanaam li mu def nii, parce que boo xoolee, il refuse, maanaam moom le procureur, maanaam dafa bañ jamono ji ni saisir un juge d'instruction. Mais mu dem choisir li nga xam ni moom moo di enquête préliminaire, alors que Cour des comptes, ay magistrats ñoom ñoo def enquête yii nii. Bokkuloo ko jox ko ko au lieu que mu saisir un juge d'instruction, mu ni day faat enquête préliminaire. Mooy kay dossier bi nañu dem ba en 2024. Ñoom il se pense plus malin que les gens, alors que seen pièces yi ñu teg yëpp nit ñi ñi ngi koy xam. Gis nga rapport Cour des comptes bii nii, jusqu'à preuve du contraire, gis nga nguur gi ñi ci am ndey danañu fexe, dañu def le tout. Xuma ñi amul ndey de, comme DAGE ak DG yi nga xam ne ñoom dañuy jël, dañuy jot ay instructions, ñoom ñu dañuy rek exécuter. Tey jii nii boo moytu ñooñu la ñu nar a sacrifier, bàyyi les ministres, parce que nee nañu plus de 10 ministres, xam nga près de 10 ministres yoo xamante ni si ni maanaam rapport bi épinglé na leen tey jii nii. Boo moytu ministres yooyu yëpp doo ci déggee kenn koo xamante ni si ni ndeyaa yóbbu nañ ko ci yoon, tëj nañ ko, sàcc, maanaam mu delloo xaalisu askan bi nga xam ni tey jii sàccoon nañ ko. Kon tey jii bu ñu taxawee fii ñu naan ñu mais Cour des comptes, des magistrats assermentés def seen liggéey ba kuloo ko, tey jii teg ko ci taabalu procureur de la République, moom mu refusé saisir un juge d'instruction, bëgg a tourner waat defan ay enquête préliminaire. Mooy tey jii ñoom lee ñu def ne yëpp moom instant bi déjà pousse na ko pare. Léegi nag imagine ñooñu bala ñu fee nekkaat ji defaat des enquêtes préliminaires pour toppaat gars yi, pour wut ay preuves yu leen war a mën a yóbbu procès, ainsi de suite. Dañuy dépasser sax 2024 pour dire vrai. Kon ñoom seen li nga xam ne moom moo di seen objectif instant bi atteindre nañ ko, jaarale ko ci nga xam ne moom moo di le procureur de la République, parce que tey jii nii boo xoolee ni nga xamante ni si nii doxale nañ ko ci dossier bi.
Sénégalais yi ñëpp ñu ngi doon wax ne alhamdulilah.
Non, parce que dañu comprendre, mais CREI bi fi nekk nga xam ne am na budget bu toll ci presque 1 milliard. Depuis Karim Wade la gëj am liggéey. Loolu moo tere parce que ministres yi fi ñu leen yóbbu ni, mais ministres yi ñi ñoo leen war a àtte, parce que ay ministres ak ay DG yoo xamante ni si, parce que tey ji mais CREI yi, mais mënoon nañ ko activer, am na budget 1 milliard. Lu mu ciy def boobu ba léegi? Depuis Karim Wade la CREI gëj am liggéey.
Effectivement.
Alors lan moo teewaat ñu, lan moo tere kon ñu activé waat li nga xam ne moom moo di CREI yi pour yóbbu fi ministres yi nii lu mu gën a gaawe ñu àtte leen? Parce que Bien, mais Karim Wade gis nga ni ñu ko def.
booboy gën a gaaw sax. Fat fat kay.
Après ñu jëloo ko jet privé génnee ko. Kon gars yi naan, gars yi taxaw fii naan alhamdulilah, c'est que dañu yëgul li xew. Ñoom li si nekkoon seen objectif rek mooy tey jii, parce que instant bi ministre yooyu noonu ay kàngam lañu ci biir Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu leen di jaabanteloo instant bii ñu toll, période bi ci affaire justice, mais ñoom du ñu dem, duñu dem tali camp du bal liggéey, campagne la ñuy def. Ñoom liggéeyuñ de, jamono ji campagne la ñu nekk di def. C'est ça en fait, maanaam jeu bi kese, jeu bi nag lii kese la, mooy que ne Sénégalais ñoom ñoo fi tegaat nekkaat rek naan voilà fii ay milliards du reste, mais ñoom à chaque fois lu ñuy bëgg a def ñoom ñu ngi koy def ndeya mu doon loo xamante ni si nii tey jii nii réussiraat nañ beneen coup boo xamante ni, parce que ñoom bu ñu ko yóbbee jusqu'à après 2024, bu ñu forcé waatee toog fi, te wax dëgg Yàlla ñaanuñu Yàlla, parce que président Macky Sall ku ne xam ne warul bokkaat, mais ku ne xam na ni bu ñu gisee jéego yi ñu nekk di dox ni ak premier ministre Amadou Ba taxaw fii ni amuñu beneen plan bu dul kii di président Macky Sall, A wala B wala C, ku dul président Macky Sall, ça veut dire que tey jii ñoom ñi ngi xalaat toogaat fii Après 2024, alors que ñoom waratuñoo bokk.
2024,
Bu ñu président Macky Sall waratul bokk. Xëy na ñoom ay Amadou Ba ak ñooñu noonu mën nañu bokk. Mais ñoom leer na leen naññ que ni bu dul président Macky Sall mënuñoo gagné fii. Seen quartier sax mënatuñ koo gagné bay gagné. Ku ko xam ne sa biir bureau de vote dañu la fay duma, kooku sa quartier sax mënatoo koy gagné bay gagné une république. Nañu waxoon ci dëgg. Kon lii nii moom mooy
Mais est-ce que tamit, Kébé, li nga xam ne wax nga ko nii, est-ce que FMI dinañ leen ci bàyyi? Parce que ñoom ñoo forcé ñu génnee bi.
Xam nga FMI du jóge fële di ñëw di ñu suñu justice mu moom lim mu lim man, parce que FMI boo xoolee rek li taxoon mu am ci baat mooy def ñu abaloon xaalis. Mais tey jii du jóge parce que la justice quand même moom moo war a def liggéeyam. Te bu ñu gisee justice bi ni mu demee, ku ne xam ne ni justice bi dañu ci teg loxo quand même. Ne bu ñu waxantee dëgg, man li ma gën a metti mooy ndeya man suñu magistrat yi, des hommes politiques yoo xamante ni si nii kenn xamul fu ñu jóge. Merci beaucoup. Yow nga jóge ñu formé la ENA ak crédibilité bi mu am, formé la, defal la formation bu jaar yoon, nga jàng ba am sa master wala sa doctorat, benn ministre boo xamante ni si nii ni ba niveau bagam bu leer sax maanaam amu ko quoi, dikk fii di la jox ay directives, ay instructions, yow nga koy exécuter comme pas possible. Man loolu dama ni dans quel pays sommes-nous? Parce que magistrat yi, encore une fois, juge yi, ñoom ñoo war a am seen fulay bopp, bañ a nangu benn politicien ji leen këlli-këlee, waxutuma la ak ay ministre. Loolu moom mooy dëgg. Tey jii ñoom ba ñuy yeewu suba teel di jàngi, benn amul benn ministre bu leen fayal seen jàng. Ñun, nous les Sénégalais, suñu impôts yi bàyyi yi ñu daan bayee ci toole ñoom, ñun loolu lañ daan fay. Ñoom dañu war a rendre, maanaam dañu war a delloo naar bi xoromam instant bi. Mais léegi bu fekkente ni peuple bi day soxla benn minorité bu ndaw ci askan bi, ngay dem di topp ñooñu noonu seen ay privilèges, bàyyi li nga xam ni moom moo di soxla askan bi, on dit que y a problème. Moo tax rapport Cour des comptes yi ba jusqu'aux preuve du contraire, gis nga li ñu ci def ak taxawaay bi ñu ci am ni mooy fexe nu ñu ñi nga xam ni am nañu bàjjen ci biir nguur gi, ñu suul leen, parce que boo xoolee li ñu ci def ci ay scandale, surtout que Mansour Faye bi nga xam ni moom c'est un beau-frère du président de la République. Tey jii nii ñoom ñëpp instant bii nii ni ñu def gars yi dañ leen waroon ni coppet dem denc ci kaso bi en attendant. Mais ñi Alors Coppet lañ leen waroon def dem denc ci kaso bi en attendant ñu lijjanti seen ay mbir.
Ah non, noonu lañ def Khalifa Sall de. dëgg fa neex Yàlla.
C'est ça. Mais le fait que ñu bàyyi leen fii nii ñuy dox di gundaandaat bay naan dañuy kàmm. Xool Abdou Karim Sall bi ma gis bërki démb ci meetingu Pikine bi, moom mu naan ak li ñu ko fi tudd yëpp yëpp, moom mu am liberté wu génn fii di dajale ay oto ak ay car di dem di doxante ji. Mais ça veut dire que y a problème.
Y a problème.
Sérieux problème ci suñu justice bi ndeya nañu xanti dëgg. Nga comparé ko par rapport ak yeneen ñi nga xamante ni si ni bokkuñu woon ci seen cas, ñoom bu ñu amee problème ak justice ni ñu leen di def balaa daraa xew ñu ne leen coppet. Ousmane Sonko noonu lañ ko doon def ci événement mars yi, ni ko coppet denc lu ko ba noppi soogee xool nu ñu déroulé ñoom seen ay kii. Tey jii nii lii nii fekkente ni yoon rek moom moo am, ñoom ñii dañ leen waroon ni coppet dugal leen ci gir yi en attendant ñu xool nu ñu lijjantee ci seen ay mbir. Mais ku yaakaar ni procureur bii ma gis.
Mais convocation yi nga xam ne tamit ñu ngi koy séddale semaine bii nii, dinañ ko séddale ku nekk ci ministre wala DAGE yi, di nga jot li nga xam mooy sa convocation. Loolu tamit, Kébé, mën na dalal xel tamit nag.
Xam nga loolu maanaam dañu koy
Dal na xel ku nekk ñu ne la jot na convocation nga ne.
Yàlla xam ne xam nga lii nii sax boo gisee li tax mu ñëwaat, parce que Sénégalais yi boobu ba léegi suñu ja kii mooy suñu ay milliards du reste, plainte populaire yi nga xam ni gars yi ñu ngi koy def.
Voilà.
Instant bi xam nga la lañ bëgg, maanaam nërëmal nelawal askan. Xoolal bi ñu jógee ci accident 6 kilos bi. Mesure yañ ci jële woon, ban mesure lañ ci appliqué jamono jii nii? Amul.
Bon, 23 heures bi kii bi sax.
Amul benn mesure buñ ci dañu doon nelaw, dañu doon dalal xelu askan bi rek. Xoolal instant bi askan bi fàtte nañ ko, pare nañu ci. Jëloon nañ, pourtant jëloon nañ ay lu ëpp 20 mesures. Ban lañ ci appliqué? Benn amul benn buñ ci appliqué. Xoolal bii nii. Man maa la ko wax fii, noonu la fay demee waat instant bii nii, puisque gars yi ñu ngi leen tongal, ñu ngi xanaa la au moins que gars yi continuer di leen tongal, te gars yi heure bu ñu leen toppee di leen sonal, li ñuy wut def mooy wut ay calmement. Mais man li ma gëm mooy du nguur gi fi nekk moom mooy traduire ay ministre am jamono jii nii ci justice, atte leen pour que une justice équitable nag laa wax, boo xamante ni si nii day dikk def liggéeyam impartialement comme ni ko yoon santaane mu ku ci yoon jàpp ñu daan la teg la daan ñi la war a yi war a tegu ci yow. Man noo man gëwuma loolu. À chaque fois li ñuy def mooy fexe nu ñu wuti ay calmement, Bu fekkente ni askan bi yëngu nañ, ñu xool nu ñu leen dalale ba ñu indiwaat beneen débat boo xamante ni si nit ñi dañ ci wax, ñu jàll ci loolu.
Mais loolu nag askan wi ñoo ci war a jug, xar ci seen tànk tuba, jël seen ay responsabilité ba benn politicien du leen nalawal, parce que boo xoolee ñoom intelligence bi ñu am, askan wi tamit noonu la ñu am, te askan wi ñoo leen fi teg. Am na loo xam ne te suñu milliard du rees, ñi nga xam ne société civile ñoom ñoo ko taxawal. Mu nekk loo xam ne benn slogan la boo xam ne bu am solo la: suñu milliard du lees, képp koo xam ne lekk nga ko di nga ko góoxe. Mu nekk loo xam ne tey ki nga xam mooy Alioune Tine moom nag nee na dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba lumière soit faite.
Xam nga loolu c'est très bien.
Voilà.
Maanaam ba lumière soit faite, mais xam nga ñun dañu am suñu ay réalité ndeyaam, moo tax ma wax la ko sànq. Gis nga ci kanam tuuti, xam nga fu ñuy jëmi. Ci lan moo fi ñëw muy des élections présidentielles. Gis nga rapport Cour des comptes yi, ci kanam tuuti nit ñi dootuñu ko wax. Mbirum troisième mandat mi ngi xaar nit ñi. Parce que ñoom gis nga leen seen concept boobu noonu, jàmm gën troisième mandat. Rapport Cour des comptes yi, te am na yeneen scandale yoo xam, xoolal dossier Ousmane Sonko bi, xam nga ñu ngi doon wax sa après dana ci ñëw beneen plainte bi nga xam ne plainte nañ ko ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Tey jii nii ñoom à chaque fois ñu ngi xool nu ñu dévier opinion publique bi ci seen ay débat, parce que ma ndeysaan ma bërki démb xam nga tey jii rek maa ngi koy seetaanaat Oustaz Hady Niass muy wax nit ñi, maanaam ñi nga xam ñoo nekk ci télé di débat, li ñu war a débattre muy pàcc mu metti mi nga xamante ni si nii ku ci am malade di ko pàcc, xam nga ni pàcc mu metti na. Ñoom instant bi l'essentiel li fexe nañu ba dévier ci askanu Sénégal. Waxatuñu li nga xam ni moom moo di jafe-jafe Sénégal yi, mais ñoom li ñu bëgg nit ñi di ko wax à chaque fois, ñoom ci loolu la ñuy dem.
Dëgg la.
Fexe nit ñi di wax ci loolu et c'est maanaam baaxul ñun tey jii ci suñu réew. Yàlla xam na ko, non, baaxul ci suñu réew, réew boo xamante ni da nga bëgg a développer ndeyaa, te li ngay wax maanaam techniquement amulul benn njariñ wala amulul, mënul apporter benn avancement tey jii ci sa réew. Te loolu lañ nekk di assister jamono ji malheureusement, à moins que yenn journalistes yi nga xamante ni si ni ñoom, parce que rapport Cour des comptes bi quand même lu ñu war a débattre la, mais xoolal.
Tout le temps kay.
Ndeya, rapport université bii nii ñu inauguré bërki démb, Serigne Mountakha, 37 milliards.
Cheikhul Khadim bi.
Université bi gis nga ni mu mel. 10 000 étudiants lay la mën a recevoir. Te ci kanam te travail yi dañ koy poursuivre. Ndeya, mais xoolal détournement yi, maanaam suñu njiit yi, suñu ministres yi, ñaatay milliards la ñuy détourné? Borom 94 milliards yi, après danañ ci ñëw. Ñii rapport Cour des comptes yi, ñaata milliards lañ détourné yoo xamante ni si nii mënoon nañ ci tabax ay université? Xoolal université tubaab bi ni mu mel ak qualité bi mu am. 37 milliards la ko Serigne Mountakha tabax, 37 milliards. Bu doon état la, ay bu ñu facturé ba bàyyi. Yàlla xam ne bu ñu facturé ba bàyyi ndeya.
Barki Yàlla.
Boo moytu dañuy dem génn biti réew dem lebi. Kon nga xam ni ñun Yàlla xam na ni waroon nañoo mën a développer bu yàgg. Li ñu manqué rek mooy ay njiit yu jub, yu maandu, di jubal, di sellal. Ñun loolu lañ manqué ndeya.
90 milliards yi nga xam ne Mamour Diallo jël na ko, bu ci génne woon benn 37 milliards, benn tabax li nga xam mooy université, jëlaat benn 37 milliards tabax ci hôpital, jëlaat benn kii, amaana loolu dina comme développement bi ngay wax.
Te 94 milliards, borom 6 000 milliards yi nag.
Merci beaucoup Aliou Sall.
Borom deux, borom 29 milliards yi. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni si nii rapport Cour des comptes bi épinglé na leen tey jii nii ndeyaa. Ñun moo tax tey jii boo ma gisee jeunesse bi, man su ma gisee jeunesse bi fugg bi ñu am jamono jii nii, ku taxaw fi naan jeunesse bi nangam nangam, ku ci dee yaay perte, man dama naan kii vraiment naaféq la. Mais bu ñu gisee lii nii, Sëñ Mountakha tey jii maanaam dafa wan Sénégalais yi que ndeke ñun Yàlla xam na ni mënoon nañu am des hôpitaux de qualité, ay universités de qualité ndeyaa, ay tali yu baax yu mucc ayib, teel pourtant li ñu ciy facturé du bari. 37, avec 37 milliards Serigne Mountakha defar ci université boo xamante ni si nii Afrique gi, adduna bi yëpp mën nañ ci yebal seen ay doom ñu fa ñëw di jàngi si, alors que ca boobu la jamono ñun ñu ngi ñuy facturé, di ñu taxé ay milliards yoo xamante ni te Yàlla xam na ni bu ñu paree li ñu lay jox ak li ñu lay jébbal, mais da nga naan ñun est-ce que lii nii milliards yi ñu tuddal yëpp fii la dem? Kon tey jii ndaw ñi nga xam ne, parce que ndaw ñi léegi dañu xippi di xool, di teg seen ay gët ci yenn. Imagine tey ndaw bi nga gis ñu ni la université Amadou Makhtar Mbow bi, li ñu ci facturé ay milliards, moom moo njëkk, moom lañ njëkk a tàmbali foofu université Touba bi.
Dëgg la.
Bu Touba bi pare na, nga gis mu gis la fa nekk ci qualité, mu dem xool ko, comparé ko université Amadou Makhtar, te ba tey jii parewul. Mais ndaw boobu noonu tey jii boo ko taxawee moom mu taxaw di voilà di xeex.
La ci leen Masalikul Jinaan bañ koy tabax 22 milliards lañ ci def, université bu Touba bi 37 milliards, réfection building bi 40 milliards lañ ci def, centre Abdou Diouf 57 milliards.
Cinq centre.
57, arène nationale bi 32 milliards, arena basketball bi 66 milliards, stade du Sénégal bi 555 milliards.
Cent.
155 milliards.
Xoolal.
Te xoolal centre de conférence Abdou Diouf boobu nga wax, at ba at lay tijjeeku. Ñu mu jëlal ñu 57 milliards.
57 milliards.
57 milliards yooyu noonu nga xam ne at ba at lay tijjeeku, mënoon nga ci am benn université boo xamante ni si ni ndeya. Mais xoolal suñu moroom yi, les nouveaux bacheliers. Ñi ngi wër ci dëkk bi na soq bu tuur parce que amuñu fu ñu leen orienté, parce que université yi dañu fees. Xoolal li xew barki démb UGB, ay étudiants yu jóg parce que ñi ngi surchargé barab ba, te maanaam amul des accompagnements yoo xamante ni si nii mën na ma war na mën a permettre que ñu dalal étudiants yooyu noonu. Tey jii ndeyaa lii lañ nekk di assister ndaw ñi, lii lañ nekk di gis tey jii nii, maanaam injustice bi ak affaire bi nu mu cigiñ cangañe jëme boor. Ndeyaa lii la ñu gis, moom moo tax ndaw ñi di bëgg a rey seen ay bopp. Moo tax képp ku fi taxaw di gis lii nii nangu woo cee wax, ndaw ñi ñoom bëgg a jël seen ay responsable, parce que ndaw ñi li leen seen bàyyi def ñoom ba ñu dund ko, ñoom tey jii ëllëg bëgguñu seen ay doom dund loolu noonu. Et il faut que ça cesse encore une fois. Moo tax ku fi taxaw naan ndaw ñi ku ci dee yaay perte, xam nga lan, ñii nii ñi ngi toog, c'est parce que da ngaa naa féq. Mais li lu ñu fàng ndeyaa kenn du ko jeex encore une fois, parce que ñii li ñu yàgg a teg dafa doy, te il faut que ça cesse. Ñoom moomuñu nit ñi, seen ay doom rek ñoom ñoo am droit faju faju bu baax, seen ay doom ñoom ñoo am droit génn biti réew heure bu leen neexee, dem vacances yi ñëwaat, seen ay doom ñoom ñoo am droit dëkk ci kër yu baax, nekk ci des maisons climatisées. Léegi ñun moom, alors que ñun ñoo yem
même pied d'égalité.
Même pied ci fi nga xam ni moom mooy kenn ëppaliwul ci morom tey jii ndeyaa. Kon lii nii encore une fois dafa firndeel que suñu rapport Cour des comptes yi, nit ñi encore une fois sénégalais, bien vrai que ñi ngi def lu ñu mën pour étouffer ko, parce que instant bi leer na la naññ
Mais jamono ji nag am na benn éveil de conscience boo xam ne nemmeeku nañ ci jeunesse bi, comme yow mii nii, macha Allah, ni nga ko analyser ba jébbal ko ñi nga xam ñooy ndaw ñi, peut-être tamit dañ ci mën a bàyyi xel bu baax.
Bu mag, xam nga nous peut-être cas spécial parce que on est des journalistes. Bu ñu xëyee dañuy dem gëstu ji, mais ndaw yi tey jii nii am na ci Yàlla xam na ne gis nga ñi lay seetaan jamono ji, ñoo la gën a xam li xew ci réew mi fuuf, ñoo la ëpp des informations, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la gën a kare. C'est ça, maanaam léegi ndaw boobu, jeunesse boobu, xam nga bu njëkkoon ndeya, boo duggee ci kër kenn moo fay jàng, waxuma la kër de, Yàlla xam na ni village lëmm boo ma kenn moo fay jàng wala ñaar.
Yow man kay xam
Lu ñuy def lu dañ naan nañu dem ci kooku.
Bi lay xam naa ci dara.
Léegi moo taxoon maanaam lu jëm ci wàllu tubaab, lu jëm ci wàllu këyit, nit ñi xamuñ si woon dara. Te bu njëkkoon Cheikh Anta Diop après danañu ñëw, tey moo nekk anniversaire am 37 ans bu mu ñu quitté léegi. Moom xam nga waxoon na ko auparavant, bu ñu bëggoon a nax suñu maam yi, li ñuy wax dañu koy wax ci tubaab.
Dëgg la.
Logg loggal ko, rouler ay r, bu ko defee suñu maam yi duñu xam dara ci li ñuy wax.
Dëgg la.
Alors que boobu suñu maam yi ñàkk ñu yeewu de, mais li ñuy wax la ñu xamul. Yàlla xam ne bu ñu ko waxoon ci wolof, amuñu fenn foo xamante ni si mën nañ fa jaar suñu maam yi. Léegi nag tendance bi dafa, parce que kër goo dugg ñëpp a jàng.
Dëgg la.
Gone yi fii nii booy léegi ñëpp a am bac, ñëpp a jàng, loo fi wax nit ñi xam nañ ko, c'est ça. Léegi nag loolu moo tax mag ñi ñoom mën nañ leen a nax, mais gone yi léegi mënatuñ leen nax, parce que tubaab lañ jàng, gone yi tubaab lañ jàng. Lu ñuy wax ci nasaraan ba jàng sax anglais boo xam ne ñoom jànguñu ko peut-être.
Te école bañ jàngee ci la xale yi fa lañ jàngee.
Merci beaucoup. Léegi nag fo loolu moom moo indi maanaam mbir mi léegi mooy que ni léegi mënatuñoo aw fenn gone yi ba nax leen. Gone yi dañoo désintéressé woon ci nga xam ne moo di langue politique gi.
Ci
Léegi ñoom ñëpp intéressé wu ci langue politique gi. Gone yi xamuñu woon que ni Sénégal am na des ressources naturelles yoo xamante ni si nii mën nañu permettre tey jii ñu développer suñu réew. Gone yi léegi xam nañu loolu. Gone yi seen réew jërulu leen woon seen bakkan, léegi xam nañu que ni xeexal sa réew ba dee ci jaamu Yàlla la bokk.
Yàlla bokk.
Loolu mooy enjeu bi nag. Léegi foofu lañ toll. Moo tax jamono ji moo lay wax ndeyaa que ni ndaw ñi ci boppam ñoom ñoo taxaw jël seen réew, jël bëgg a jël seen destin en main, parce que réew yi développé gënuñu ñu li ñu am ci ay suuf, ay géej boobu ba léegi ñu koy exploité, mënuñu ci jariñoo dara. Il faut que ça cesse encore une fois.
La preuve, boo xoolee ñi nga xam ne occidentaux yi fii la ñuy ñëw, fii la ñuy ñëw daal di jël li nga xam ne moom mooy suñu ay ressources, daal di koy yóbbuwaat foofu noonu, defaraat ko ba mucc ayib, indiwaat ko suñu réew, duñu ko jaayee.
Mooy nañ ñu doon naxee rek, mais xoolal la traite négrière bu ñu daan wax ñu sa maam yi ay seetu nañ leen daan jënde di leen jékkee, xoolal.
C'est vraiment dommage. Buñ la koy jàngal yow sa xol bi sax dafay jeex.
Traite négrière bi amoon, xam nga booba dañ daan ceene suñu maam yi yóbbu, mais bi am nii jamono ji moo yées, parce que fii nii xel yi la gars yi noot.
Esprit bu fekkee ne da nga dem ba yow mënu am benn liberté ndeyaa ci sa réew, kooku nga dem dellu ci moomu jaam sax moom moo ko gën, parce que loolu la ñu suñ njiit yi nekk di ñu delloowaat jamono ji nii, parce que bu ñu demee ba ñun li ñu moom ay 10 % nga ci am. Ak xoolal li xew, scandale bi xew ci terre bi, mais c'est énorme. Terre boo xam ne yow ay jàmbur ñoom ñoo ñëw di ko exploiter, yow amoo ci dara, alors que ci sa suuf la ne. Loolu kenn mënul gis lu mel. Moo tax encore une fois, pour dellusiwaat ci li nga xam ne moom la ñu waxaane muy waxtaane muy rapport Cour des comptes bi nga xam ni procureur de la République nee na da xama day joxe ay kii lettre de convocation dara. Gis nga lii nii, Yàlla xam na ni lim ci jub lépp mooy protéger ay ministre am ak ay DAGE am yi nga xamante ni si nii tey jii dañu maanaam ay titulaire lañ ci terrain bi. Ñoom dañoo war a wàcc ci terrain bi dem campagne yi. Loolu moom mooy dëgg, parce que ñu ci bari ñoom ñii ay maire lañ, ñii nekk nañ député à l'Assemblée nationale. Il faut que ñu wàcc ci terrain bi politique yi, te ñoom leer ni leen naññ ni bis bu leen yóbbee ci justice ñuy dem di jaabante ñi, dootuñu am temps wu politique wala campagne, ainsi de suite. C'est ça quand même. Sénégalais kon bu ñu taxawee fii ñu naan leen
Président ba waxee que ne su ma waxee ne du ma def une troisième candidature, sama ay ministre duñ liggéey. Kon loolu noonu xam nga ne lii.
Xam nga ku wax feeñ. Ismaïla Madior Fall ci boppam, parce que ñoom dañu am maanaam benn feuille de route boo xam ni moom la ñu yor di ko dérouler. Ismaïla Madior Fall lii nii tey procureur de la République def nañu dem xool benn entretien bu mu defoon RTS. Da ngay gis que ni moom ñoom, parce que ñoom li ñuy nar a def yëpp, presque lu ci ëpp bari dañu koy wax, ah, junj ko askan bi avant mu ñëw. Kon tey jii bu ñu dikkee fii, encore une fois, sénégalais yi di xalaat que ni justice bii fi nekk jamono ji amul benn changement, amul benn coppite. Yaakaar nañ ne ñoom ñu danañu jël ministre yi. Imagine le président Macky Sall moom fi toogee ba léegi, depuis 2012, du ministre, du DG, du kenn koo xamante ni si nii topp nañ la ci yoon, tëj la, ak scandale yi fi am yëpp. Dossier 94 milliards yi rek da cee doy firnde. Boo ko ci Ousmane Sonko plainte, yemu ci of nag def ay recherche am, ay enquête am ni Ousmane Sonko li mu wax lépp dëgg la, nañu dem topp ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo. Fan la mujjee?
Mujjul fenn.
Dañu ko mujjee jël dugal ko suufu tura. Tey ji ma ñu ngi ko teg ca bopp ONAS tey jii nii moom Mamour Diallo. Mu continuer di yor ay poste de responsabilité ci réew bu fekkoonte ni réew bu normal la boo xamante ni si nii tey jii yéen ndeyaa.
Leneen la ñuy waxaat.
Bu doon ci réew tubaab.
Le cas de Mamour, ki nga xam mooy Mame Mbaye Niang, moom mi nga xam ne nee na maanaam gendarmerie épinglé wu ma, police moom épinglé. Noonu laa ko mën a jàngatee, parce que bu ne IGE épinglé wu ma, IGF moom épinglé, ci koo xam ne da nga jël alal askan bi, taxaw publiquement di ko wax tamit, nekk na loo xam ne lu doy waar la. Kon nekkuñ ci réew moo xam ne mën nañ ne réew.
Xam nga ci rapport Cour des comptes noonu la demee woon, maanaam ñoom bañu ñu nit luubal nañu, mais li ñu doon wax ci rajo yi mooy li ñu luubal barewul. Parce que li ñu ci tudd ci ay milliards, c'est énorme. Léegi nag ñoom bi leen affaire yi sëkkatalee ba sëkkatale leen, léegi ñoom nangu nañ léegi nga ni ñoom luubaluñ de, mais li ñu luubal daal bariwul.
Bariwul, tuuti la.
Maanaam sàcc ñu, waaye li ñu sàcc bariwul.
Ay milliards nga ne bariwul.
C'est ça en fait. Ci ay maanaam milliards léegi comme ay 1000 francs ci maanaam dañoo fowee sàcc bu xaalis ci réew mi ba affaire yi mujjee banal. Léegi sax nit ñi boo leen di wax càccum xaalis mi, dootuñu la déglu, parce que dem nañ ba mu booy ci seen nopp. Ñun au début ay na temps yoo xam boo déggee nit sàcc na nangam million, mais da ngay taf say nopp. Mais léegi ay nangami milliards ngay dégg, alors que nit ñi dañ koy dégg rek jàll, parce que dem nañu ba jamono ji ñu toll. Loolu la ñu doon wax ci li nga xam ne moom moo di rapport Cour des comptes yi. C'est ça en fait. Maanaam ñoom léegi dañuy nangu, danañ avouer, mais ñoom danañ fexe ba ci geneen côté gi xool lu ñuy défendre seen bopp. Le fait que ñoom ñu nangu ñene sàcc nañ rek, boobee loolee dafa leeruloon.
Merci beaucoup.
Dañu leen waroon a woo ñoom ñëpp, même ku ci sàcc dërëm sax, 5 dërëm moomoo ko xaalisu askan bi, dañu la war a woo, traduire la en justice, parce que ñoom ay kilifa lañ yoo xamante ni si nii bu dee ne dañ leen a dénk ñoom ñuy jalgati, ñoom ñoo war a, maanaam dañ leen a dénk pour que ñu teg nit ñi ci yoon, ñoom ñu dénk leen ñuy jalgati, ça veut dire que y a problème. Ñoom la ñu waroon a jël ci ñoom exemple, traduire leen en justice balaa leen di xew. Xoolal Samba Ka bi ñu tëj bërki démb ci ay lu matul 200 000 francs, xam nga ñu sàcc ay 20 Mbay Ñang, Mame Mbaye Niang Prodac tey jii moom ci boppam, Amadou Ba bu Pastef, ñoom bu ñu taxawee. Mais Birahim Seck bi nga xam ne journaliste yi waxati nañ ko waxati, moom livre la ci bind, te livre boobu noonu dafiy des à vie, ku ñëw mën nga ko lire. Te loolu yëpp amul kenn kum ci porte plainte, mais il a fallu que Ousmane Sonko wax benn abscisse boo xamante ni si ni IGE, IGF, bu ko defee ñu daal di koy porter plainte. Pour lan? Pour quel but? C'est ça.
Pourtant livre bi, ki nga xam mooy Birahim Seck, lii la ko dippee, mooy Lettre au peuple sénégalais, Prodac, un festin de 36 milliards de francs CFA. Loolu la dippee li nga xam mooy livre bi nga xam ne Birahim Seck moom la ci bind.
C'est ça en fait ca Prodac boobu, parce que la fois passée rek Clédor Sène def na ci beneen révélation ci lu toll ci 5 milliards xama boo xamante ni si ci suñu or.
Mais ci foofu la dugg, noonu la seey, noonu la nax saa li ci nekk ci ay maanaam Mame Mbaye Niang bi rek lañ ci dégg. Mais tey jii nii, bis bu ñu yóbboon mbir boobu ci justice, da nga ci dégg ay tur ñoo xamante ni si nii, parce que rapport bi épinglé na, mais épinglé wul rek ki xam ni moom moo di Mame Mbaye Niang. C'est ça en fait. Te ñoom bu ñu demee ba accepté que ni rapport bi am na, bañ koy jiñante seen biir, ñu naan Amadou Ba du moom. Parce que à l'époque
Moom mi Mame Mbaye toog na ci plateau en direct, mu wax que ne rapport bi existe na.
Déggoo li ma la wax, ba koy jiiñ sax ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, que xam ne peut-être moom moo ko, parce que à l'époque Amadou Ba moom moo nekkoon Ministre des finances.
ministre des finances.
Te waxoon naa ko fii ndeya, mooy que ni ki nga xam ni moom moo nekkoon auteur de ce rapport là, dañu ko rey, te mort bi, journal bi rapporté woon xibaar yi jamono booba jamono nee na c'est un mort suspect. Kon loolu ça veut tout dire. Waxoon naa ko fii. Waxoon naa ko fii la fois passée. Loolu ça veut tout dire. Kon jàpp naa ni ñoom li ñu def ci ay scandale ak ay tooxi doona, maanaam ak ay musiba jamono ji, yóbbeen na leen ci ni foo xamante ni si nii instant bi lenn rek moom moo leen arrangé, mooy ci nguur gi bi ilaa yombi diin abat. Te loolu fii réew mi kenn doon ko ci papa yi kenn wala maam yi kenn. Te ala kulli xaal li app bi ñu la appal bu jotee, da nga dem, keneen ñëw, parce que loolu moom mooy dëgg encore une fois.
Mi ngi noonu nag, mu nekk procureur daal di saisir ñi nga xam ne daal di jël li nga xam ne moom mooy biile enquête ci ñi nga xam ne Cour des comptes leen daal di épinglé, daal dinay jël li nga xam ne moom mooy biile dossier, daal di koy jébbal waa DIC ngir ñu def seen liggéey. Te semaine bii ni.